Yëglekaay yi li ñu xëyee tey, Chérif lañ ci àndal, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur, Macky Sall moo nekk ci xëtu yéenekaay bi. Carrière internationale am da wax, parce que dañ ne woon bu mandaam jeexee mën na am xëy feneen. Dafa mel nag loolu boo sàgganu dana tàbbi géej, ndax gis nga ko rek, l'horizon bouché de Macky la yéenekaay bi wax. Crédibilité entamée, gis nga ko, commencé na ko déjà crédibilité boobu. Image bi tamit mu jàpp ni sax dafa écorné ak légitimité érodé. Moom président Macky Sall daal, gis nga ko, goutte gi mu nekk moom moo ko indil lépp ak li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi ginnaaw élection yi, chance yi mu am ngir amaat poste international sax dafa mel loolu tamit lépp tabbi na géej, ndax dogal bi mu jël daal di rek bëgg a def buuñaa ci mandat bi nga xamante ni déjà jeex na ci weer bi ñu nekk. Ñëw également ci conséquences yi élection yi ak nin ko dàqee fii ci Sénégal. Yéen kaay bi, ñi nga xamante ne jëloon nañ ay koppar, gagné ay marché, amoon yaakaar kon ci élection ba defar sax, gis nga ko, mi ngi nii ñëpp daal contrat yi sax résilié nañ ko ak dépense yoo xamante ne perdre nañ ko. Espoir yi amoon it ba tax na boo sàgganul kon dinañ yóbbu ci yoon état bu Sénégal ngir mu daal di leen di dàmp. Yéen kaay bi ñëw na ci dogal bi nguur gi jël tamit daal di retirer licence bu groupe Walfadjri. Pionniers yi nga xamante ni kon ñoom ñoo àndoon ak Sidi Lamine Niass ba mbir mi yegg si fii, ñoom it kon jël nañ xeex bi def ko seen yëri bopp. Sidi bu fi nekkoon, yéen kaay bi daal dinay ñëwaat ci loolu. Ñëw également ci tey ci àjjuma itam ak contestation yi nga xamante ni aar sunu élection dinañ ko jël. 39 député Yewwi Askan Wi saisir noonu Conseil constitutionnel d'un recours ngir rek kon ñu kase dogal bi nga xamante ni Macky Sall daal dina koy jël. Et puis tamit li xew Thiès barki des manifestations yi nga xamante ni am na ñu doon fitnaal benn policier, ñu ngi ci garde à vue. Banque bi nga xamante ni BHS nag am na koo xamante daal, gis nga ko, ab stagiaire la, rocc na fa daanaka 10 million.
Ñu dem ci Enquête.
Les sages en arbitre ñëw rek ci report élection yeeg recours opposition bi. Yéen kaay bi mi ngi noonu kon 39 députés bu Yewwi Askan Wi def nañ lu ni mel. Waa Taxawu Dakar it naka noonu. Est-ce que duñ dem ba recours yi sa article 52 bu constitution bi? Yéen kaay bi ñëw na ci débat ci report beeg l'art engagé à un couteau à double tranchant la daal di wax rek, maanaam engagement yi nga xamante ni artistes yi nu mel alt harcèlement des journalistes. Loolu tamit ab pétition la boo xamante ni gars yi dañoo bëgg rek ñu indiwaat signalu Walf bi nga xamante ni dañ koo retiré.
Ñu xool Le Quotidien.
Macky Sall la ci nekk ba léegi, sale pression sur Macky ak enseignants yi nga xamante tey jii daal bu 9h jotee débrayage, dañuy tëj daara yi, ndongo yi daal di ñibbi seen i kër. Député yi Yewwi Askan Wi saisir nañ juróom-ñaari sages yi. Aar suñu élection dinañ manifester talaata bi. CNES du Confédération nationale des employeurs du Sénégal moom li ñu sàkku ci Macky Sall mi yore xalima gi di signé mooy mu daal di rek respecter calendrier électoral bi.
Ñu jàll ci Le Soleil.
Waaw, jamono jooju nag Ismaïla moom moo nekk ci xëtu yéenekaay bi moom di Soleil, nee na Sénégal gis nga ko nekkul ordre du jour rek ci li nga xamante ne jëm na ci CEDEAO démb ca Abuja ban fa doon daje rek di waxtaan. Kenn waxtaanee wu fa kon lu jëm ci situation bi nga xamante ni moom la ñuy dund fii ci Sénégal ci crise politique.
Beneen yëglekaay, Libération.
Libération moom ci crise politique boobu ñëw na ci ak monseigneur Benjamin Ndiaye gi revient à la charge, moom mi nga xamante ni moo jiite Église catholique bu Sénégal. Jàpp nañ daal ay calcul politique. 39 députés yi Yewwi Askan Wi ñoom it saisir nañ Conseil constitutionnel. CNES ñoom it wax nañ ci SUDES enseignement supérieur yëkkati nañ ci ay kàddu, ba ci syndicat architecte yi ñoom it li ñu bëgg rek ñooy ñu maintenir datu élection yi 25 ci weeru février. Aar sunu élection ñi ngi sàkku rek kon une réponse populaire ferme. Ñëw également ci lii xew Thiès démb, muy waajoo xamante daal gis nga ko dafa rendi boppam, ah lu métti la moom nag ci sur le coup la daal di ñàkk bakkanam. Moom nag dafa amoon jafe-jafe ci wàllu xel buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi.
Ñu jàll ci Tribune.
Tribune moom mi ngi ñëw rek ci mbiram élection yi lu mel, gis nga ko, Y'en a marre démb ña nga woon ci kër Bougane Gueye Dany contre tout report. 39 députés Yewwi Askan Wi déposé na recours ci Conseil constitutionnel. Laaj bi yéenekaay bi samp sax mooy report boobu est-ce que du am conséquence ci doxalinu commission d'enquête parlementaire bi ñëwoon ci mbiram guerre bi tudd ci Conseil constitutionnel? Rawatina kon dafa mel ni kon moom moo tax mbir mi daal di tàbbi géej. Et puis Abdou Mbow ak équipe am enterré par le rapport ou donc moyens yi nga xamante ni kon ñu ngi koy laaj jëm ci wàll woowu.
Walf Quotidien lu
Cocktail explosif la daal di ñëw, muy syndicat yi, élèves yi, étudiants yi, kilifa diine yi, fonctionnaires yi, architectes yi, politiciens yi, ñoom ñëpp daal bëgg nañu nekk rek ci mbedd mi, ba ci sax révolte des magistrats, ndax gis nañ démb ab magistrat daal di bind moom it ab këyit ngir rek tontu Ismaïla Madior Fall. Ca jamono jooju tamit gis nga ko Moustapha Diop am na benn édito bu mu signé ci Walfadjri, si c'était à refaire, di rek li nga xamante ni gars yi def nañ ko retirer signalu yéenekaay bi.
Beneen yëglekaay, Les Échos.
Les Échos moom mi ngi ñëw rek ci contre le report de l'élection présidentielle. Société civile, enseignants yi ak patronat bi, ñoom ñëpp daal manko nañ ngir waxtaan ak Macky Sall. Ba dem noonu gis nga ko rek, perturbation sax dina am tey ak débrayage bi nga xamante ni dinañ ko fi gis, ay action yun gisit ci wàllu grève générale ba ci CNES. Maa ngi leen ko doon wax sànq liñ ci génn. Et puis yéen a bi ñëw na ci Assemblée nationale, gars yi nga xamante ni bu tayee ñu ànd, bu subaa ñu tàqaliko, intermédiaire mooy li noonu wax démb rek ak Abass Fall. Yéen a bi daal dañ ci waat alliance yoo xamante daal des fois au gré des intérêts la. Bi ñu installé législature bi, gis nga ko rek, tout le monde contre Benno. Ñu dem ba càgg, gis nga ko, Wallu di waa PDS daal di tàqale ko ak Yewwi Askan Wi, dem ca Benno. Nga gis ko quelques mois plus tard tamit Taxawu daal di divorcé ak Yewwi Askan Wi. Mbir mi daal jaxasoo na, soxna naata boog fi na topp sax day doy waar. Ñu demaat rek ci li nga xamante tamit mooy lii sabotage ay manifestation politique ca Jaxaay it, am na ñoo xamante daal teg nañ leen loxo.
Bés bi Le Jour.
Daal di ñëwaat ci chronique de Jules Souleymane, moom it démb toj na kaas yi, mi ngi noonu nëm xëyee la daal di tëjee guddi gi ak lam wax ca TV5. Nee na Macky Sall ak njabootam toxu nañ Maroc, waaw, commencé nañ fa déménager. Palais ba nag nee nañ lii fake news la, APR en bouclier pour son leader. Yéen kaay bi ñëw na également ci li nga xamante ni rek gis nañ ko à suñu élection yi daal di chauffé démb marmite bi ak daanaka kuréel yu bëri daal, muy CNES, archevêque bu Ndakaaru en colère, les députés de Yewwi Askan Wi yi nga xamante tamit déposé nañ rek ay recours contre dogal bi Macky Sall daal di jël.
L'As Quotidien.
Victorine Ndeye moo nekk ci xëtu yéenekaay, moom it dafa mel ni les vérités de Victorine, moom it di àddu rek ci li nga xamante ni moom mooy actualité nationale Sénégal.
Vox Populi.
Ñaari recours ci table Conseil constitutionnel, 39 députés yu Yewwi Askan Wi, muy Thierno Alassane Sall tamit ak ñoom Pape Djibril Fall it déposé nañ li nga xamante ni kon moom mooy ci recours. Souleymane Jules Diop moom gis nga ko, am na ay kàddu yoo xamante yëkkati na ko, dénoncé double jeu de certains opposants yi nga xamante ni dañuy màtt di ëf ci mbir mi.
Ñu jàll ci Source A.
Daal di ñëwaat rek ci keneen koo xam ne mi ngi ci nguur gi, muy Abdoulaye Diouf Sarr. Moom nee na dogalu Macky Sall daal ànd na ci. Ah, buñ sukkandikoo ci ancien ministre de la santé, ñëw également série de manifestations yoo xam ne attention, ça peut déborder. Buñ sukkandikoo ci yenn kaay bi, la justice aussi peut tout casser. Loolu lépp jëm kon ci tolluwaayu réew mi.
Suñu naataango Le Témoin.
Mobilisation contre le report la daal di wax, muy ajum boo xam daal gars yi lu weex lañ bëgg a sol dem ci jumaa yi. Laataa loolu école yi dañ koo bëgg a tëj. Buñ saañoon it muy xutba yi ak homélie yi ci jàkka yi, jumaa yi ba ci église tamit ñu consacré ko report élection yi. Rassemblement populaire mardi prochain, loolu aar suñ seen élection ñoom ñoo ko wax.
Sud Quotidien.
Muy constitution boo xam ne nag daanaka daal gis nga ko mise à mal en Sénégal. Éclairage Ndiogou Sarr mi nga xamante ni enseignant chercheur la en droit public, am na lum ci daal di yëkkati daal député Yewwi Askan Wi. Loolu sax moom moo tax ñu saisir Conseil constitutionnel.
Sport ak Record.
Waaw, Lamine Camara ak gis nga ko rek, moom nag moo war a défier Ismaël Sarr ak Elimane, ma nga nekk ca France bi nga xamante ni Metz ak Olympique de Marseille war nañoo jaje jëm kon ci Ligue 1.
Stade.
Elimane Ndiaye moom ak ki nga xamante ni moom mooy Ablaye Seck sa mbokk mi. Ñoom daal buñ sañoon ñu gën leen jox gëdd ci équipe nationale, ndax Aliou Cissé ni mu leen di jëfandikoo des na.
Dëgg la, ñu xool sunu làmb.
Yaa ko wax. Bu mënoon ñu koy teg mënut. Ñu ñëw ci li nga xamante ni ko mooy sunu làmb. Ah, ñoom nag temps yi nag làmb ji dafa mel ni gars yi ñu ngi ci politique bi de. Ah, Eumeu ak Ama ak Boy Niang ak li nga xamante ni kon mooy sox en difficulté. Que va faire di nga pour arrêter l'hémorragie? Y a pas d'hémorragie à Pikine, ah, hémorragie am.
Bu la neexee, tu te leurres. Merci Chérif ci yëglekaay li ñu xëyee. Ci kanam incha Allah ñu xoolaat ko. Mortala, li ñu gis mooy ginnaaw ba ñu ne dañuy puusaat élection présidentielle bi, mu di ay syndicat, muy patronat bi, maanaam njaatige yi, muy ñi yëngatu ci wàllum politique ak ñu bëri, dafa mel ni pexe ngi jóge fu nekk ngir fexe ba xañ na ñu respecté calendrier électoral bi. Ndax pexe yooyu le dina sotti, Mortala, sa gis-gis?